Téléphone sonné doo ko rendre compte koo doon waxal, loolu manque respect la ci couple. Yow nouveau marié bi nag, ku jigéen ki, boo bëggee toog ca sëy ba, na la leer ni nopp nga sa jëkkër à 200%. Ndax booy sëy ak milliardaire boo nobul, dangay gaaw a énervé. Bu la nee ñu tëddi, nga ne ko nga ne lan, mbàjj mi ngeen di bokk rek dangay yàqamti bër set jot, fekk moom mi ngi koy enjoy, yow enjoy yoo ko parce que noboo. Nekk ak koo nobul, guddi gi day yàgg. Kon nag nouveau marié, conseil biñ leen mën a jox mooy nobal sa jëkkër. Boo yeggee goro ba bon, dinga ci seet sa jëkkër. Boo yeggee ay jigéenam soxor, dinga ci seet sa jëkkër. Boo yeggee dépense ba doyul, doo ko gis ndax nopp nga sa jëkkër. Sa jëkkër buy màndi, doo ko gis ndax nopp nga ko. Parce que gis nga mbëggeel li mën a nëbb ba bari. Mbëggeel la ëpp doole xaalis. Mais nag ku ci dugg ci nit ndax la mu am, doo sëy jàmm, doo fa wax jàmm te doo fa génnee jàmm. Lii laa am ci nouveau marié yi. Bu leen dara jaral yàqamti jëkkër, kum ci jaral bëgg muuroo kol bi ak fuddal anytime, kum jaral nopp xale bu góor boo sëye koo nobul, sëy ba du yàgg. Chaque jour ma wax leen lii. Nit nag dina nopp jëkkëram wala nopp jabaram, loxo jugul ca sëy ba wala wax ju ñaaw, parce que dafa am nopp góor yoo xamante ne taqale leen ak seen jabar dafa yomb ndax benn nopp lañ. Booy nekkee seen nopp daan waaw sa jabar ji nangam, sa jabar ji nangam, lu mu bëgg-bëgg jabar ji day dem ba day en jabar ji. Jabar ji bu gisee ne sama jëkkër ñi ngi ci noppam, changé na comportement, nga nekk góor danga naan bala mu maa wàcc ma wàcc ko. Rawatina ngay jigéen joo xam ne lamboo, xam nga ku la fowee nga ba ko. Ànd lenn rekk la, mooy nit danga koy tiitaroo, nit danga koy nawloo, nit danga koy fonk. Man xawma ci Jomaay ak Sonko naka la ñu yoree réew mi, mais xam naa naka la couple war a gérer këram. Ku nekk ak sa xam-xam. Dañ may yekkal nii mbaxal, tey laay toj kër gi. Ay ci jox leen ma beneen question. Nouveau marié bi loolu la laajte woon, lii laa ko tontu. Nobal sa jëkkër te yàlla tax, loo fa fekk dinga ko muñ. Sa jëkkër it na xam ne ñi la toppoon bari na, parce que kaña sax am na ku ko bëgg, nga bàyyi ñépp topp ko, mu nar laa muur dugal la ci fameem, na la jëlal défense. Kenn du bàyyi sa ndey ndax sa jabar, kenn du sànni sa famille ndax sa jabar, waaye doomi jàmbur kenn du ko suufeel ndax sa famille. Sa famille famille lañ lëmb plus de ñaata nit, sa jabar di benn nit ci biir askan woowu. Kon nag yaatal leen ko fa ba mu xaj fa, ndax mu mën a sëy li mu xam, mu mën faa jur doom ju baax. Doom góor ak jigéen ñoo koy defar pour bu juddoo baax. Te bu njëkk dañ naan doom jigéen a koy defar, mais doom pour mu baax, góor mooy may jabaram jàmm, xolu jabaram neex, li mu ëmb belli ba bu wasinee tekki. Nee naa leen chaque jour ngeen gis fi doom yu juddoowul ci sëy gën doom yi ci biir sëy. Ndax lan? Ba ñuy ànd neex na, ñuy nëbbatu di neexalante, di suturaal xale bi ñu ëmb ba jur ko ci sutura, mu juddu nag nekk dara. Kon nit boo demee ba takk sa jabar, danga koy nawloo, di ko neexal, di ko tette yàgg say mbokk. Bu say mbokk bëggul ba bëggul nag, bul wàcc say mbokk, waaye bul wàcc sa jabar, mais sa jabar won ko ne ko 200% yi ci man jox naa la ko. Te boo wéeteeg say mbokkit bul yàq sa jabar, mais won leen ni awma lu dul sama jabar, mais duma ko wàcc ndax yéen. Góor nag bu amee fit te mën a fen, kum yor mu dem. Nee na ma góor buy doxaan di yàq deru jabaram. Ama liiraat ko, di yàq deru góor. Bu dee li ngay wax am nga ci preuve, dama leen di wax bu doon man, bu doon man, góor bu demee ba toll ci doxaan di yàq deru jabaram, ka muy doxaan njëkk a bon. Ndax lu bon kenn waru koo téye ci sa kër.
Ndax góor bu ñëwee ci yow di la doxaan naan la sama jabar daa tilim, daa xeeñ, sëyul, samay mbokk bëgguñu ko, yow ku góor ki yaa bon, ndax yaa ngi téye sa jabar dem di nax beneen jigéen. Bu dee bëgg nga ko, sëyal te Yàlla tax, te xam ne mu yow bonoo, yow mi muy yàq bonoo, moom moo bon, te ki muy doxaan di la yàq kooku da koo war a xeeb. Man ku ñëw ci man ne ma sama jabar nangam nobu ma ko, dañ ma koo forcer te yaa ngi ko téye ba tey, damay xam ni góoru fenkat nga, damay xam ni doxaankat nga. Góor da ngay assumer say responsabilités. Ay jullit ngeen, am ngeen droit am ñeenti jabar, mais bàyyi leen di sëkk jëf la ngeen waxante woon ak nit ki ba ngeen koy doxaan ba takk ko, mu ñëw ba sëy si ba toog ba jur fa njaboot, amatul fu mu jëm, nga xam ne jug yomb ko, nga di ko tàppaas ak di ko jëndee moroomu jigéenam, dem di yàq deram. Jigéen matul. Kon jàpp leen ne yow sa jëkkër ji nga am muy doxaan sa moroomu jigéen, dem fa di yàq sa der ba nga yëg ko, yow tuuti woo. Bul tuutil sa bopp, bul xeeb sa bopp, sa jëkkër moo tuuti. Soo ko mënee muñ ndax say doom, muñ ko te Yàlla tax. Boo taxawee ci seetu ba xam ne yow sa état mayatu la nga tas sa sëy di xool leneen, jëlal liggéey nga def ko xarit, taaba taaba, loo am baax na, nga takk sa ndigg, fayal say doom école ba pare focus ci njaboot ji, buñ màggee génne la fa nga nekk. Ndax chaque jour ngeen gis doom ju dëgër, doom ju dëgër xeex baayam, chaque jour ngeen gis ko, ndax lam defoon ndayam ja toog di muñ. Xale yi duñu fàtte, te loo def seen yaay dañu koy bind. Xale bu amee 5 ans lay commencé di la def jàkk, di la xool bëtu lii ngay def neexuma, mu commencé di enregistrer. Kon nag yow mi ñuy doxaan, xale bu góor bi di la wax ci jabaram, tem jural ko ay doom, toog ca biir këram, guddi guddi fa lay fanaan, bàyyi la biir këram. Kon yow mii ku jigéen ki ñuy doxaan, yow yaa matul. Waaye yow miy sëyit, sa jëkkër di def yu ñaaw yooyu, soo ko mënee muñ xayrun. Waaye bu fekkee ne taxaw nga ci seetu, natt sa bopp, xam ne dem tëwu la, dafa dagan ci yow. Parce que bu leen fàtte mukk ni jëkkër cëralal, jëkkër jaamul, jëkkër toppatool, waaye bu leen fàtte ne ñun jigéen ñoo ëpp cër ci góor ñi. Da ngeen di dem ngeen déglu fii ñuy firee alxuraan liñ wax ci jigéen ak li jigéen am yépp. Ñun kuy dund ci góor ñoo la mën, ndax ñun ñooy gis règle weer, ñooy ëmb doomi 9 weer, ñooy dugg ci waañu tàng yi, boole koog di mottali dépense yi. Kon ñun bravo jigéen. Kon nag fa ngay sëy buñ la fa wegul dara téyewu la fa, parce que dafa dagan ci alxuraan. Waaye nag bu dee mën nga koo muñ ndax sa njaboot ak ragal ëllëg ku la xas, wala buñ la tàppaasee coow doo xam lan ngay wax, mën ngaa toog muñal sa jëkkër te Yàlla tax. Lu waay mën a muñ daal na ko muñ, mais boo ko mënul feebar yi bari na. Jëlal li nga am te tàllal, du defet du gàcce. Man de bañu maa sëy bañ ne sëykat la, te fu ma jaari dañ xam ne jàmbaaru sëy la. Boo waxee ñu ne làmmiñ wee rëy, mais ku ko dàq sëy amul, parce que jigéen làmmiñam la am, moom lay mottali ko, te bu ñu noppee ñu rey ñu. Na keneen ñëw beneen kees. Ayee nee na moom jëkkëram nangu ko bàyyi mu liggéey. Xam nga lu tax? Ñaar mooy tax sa jëkkër du la bàyyi nga liggéey. Soit moom jubul, ndax góor bu jubul du bëgg jabaram génn. Góor bi gën a dëng ci àddina moo gën a fiir ci àddina, du bëgg jabaram génn, ndax danaan man dëkk bi laa téye di ko toj te kenn xamu ko, kon sama jabar mën na génn toj àddina te kenn du ko xam. Benn. Ñaar, góor mën na la tënk ci këram ndax yërëm la, bëgg la ba yërëm la, mën na tax mu tënk la biir këram. Loolu it day am. Ñett, góor mën na laa bañ a bàyyi nga liggéeyi ndax lan? Fiir. Naturellement fiir. Am na góor goo xam ne nag du bàyyi jabaram mu liggéey ndax foog na ne yow boo ko ëppalee dem ba ko, ndax xam na sa capacité, xam na ne wërsëg yemul. Ba mu lay doxaan gis na ni boo jaayantoo wàccaale 100 000, mu ne sama jabar ji bu ma ko financé mu liggéey dana ma fi romb. Or que amul. Gis nga jigéen bu nobee jëkkëram, man contre naa loo am nëbbu ko sa jëkkër, du force. Man du ma amee dara damay wax sama jëkkër lii laa am, ñi ma xam xam nañ loolu. Man damay wax sama jëkkër lii laa am, dama koy jox sama carte di ko yónni sama compte. Like defaguma ko ak Malick Naar, Mais ku ma xam-xam ne man jigéen buy partager laa ak sama borom kër. Dama ko koy wax, dama naan ko bee man amaguma, mais bu ma Yàlla dimbalee ma yegg fa ma tolloon, ndax xam naa jamono ca gannaaw fi ma tolloon. Mais topp bëgg-bëgg nit ñi dina la tardeel, waaye tamit dara du tardement, ndax borom karaw gu ñuul ñàkkul dara te loo def sarax la. Kon yow mi sa jëkkër teree liggéey, fexeel ba na dab sa ay besoin. Jigéen nag bàyyi ko mu liggéey lu war la, lum am jël, lum ñàkk muñ, te bu boobaa day yem ci sa wërsëg, du la sonal. Mais jigéen boo ko teree liggéey, lum ñàkk ci àddina day foog ni yow yaa ko ko xañ, ndax yow yaa ko teree liggéey. Jigéen dafa gàtt xel, bu takkul or danaan ah moo ma teree liggéey te joxuma ko, bu dawalul ci oto yi danaan ah moo ma teree liggéey te joxuma ko. Kon jigéen dangay tibb ci sa wërsëg, may ko départ ba pare puus ko ba mu tàkk dem, te du tee loo am defal ko. Loolu mooy wareefu góor ak jigéen. Sëy yu bari mi ngi yëngatu, ngeen di sëy tasu leen fayu leen, mais foo xoolee sa jëkkër sa xol dagg, ndax lan? Xam nga li mu am di ko fowee te mayu la ci. Loolu day dagg xolu jigéen. Jabar dañu koy teral ba mu tedd. Jabar ak ndey du moroom. Sa jabar ak sa yaay teralal ba mu tedd, parce que ci ñaar yooyu rek la la suñ boroom mën a ate. Kon sa njaboot, sa yaay, sa jabar, loo am jox leen, ndax ñoo tax ngay daw. Lii laa am ci lu may wax. Beneen question na ñëw ma tontu ko. Damay ñëw nag coupé na, damay raxasu ji sangu yéeg ci kaw lakk yàpp. Oh bilaay Amina yaa ngi toj fii. Waaw man de lii laay def chaque jour, ku mu metti nag màttal sa bakkan. Yii xeetu dëkk. Man sama live ay responsable rek ko koy seetaan, pour se dire vrai. Ah dugg leen ci sama live ngeen laal profilu ñiy seetaan sama live. Kenn ku def tànk neen di dox ci mbedd mi seetaanul sama live. Ay borom coquette ñooy seetaan sama live. Mu ne lan boobu dem na de, na beneen question ñëw. Yi xeetu dëgg. Oh je t'aime billaay Amina, maa la bëgg, maa la raw, vérité absolue. Liyal ah na beneen question ñëw. Waxal ci njëkke yu foo yi. Waaw, njëkke yu foo nag, comme man awma ci expérience, ndax man macha allah sama njëkke yi ma mës a am yépp a baax. Ma leen di nuyu de passage sama bàjjanu doom yooyu. Waaye gis nga uude nim la gisee la lay oowalee. Njëkke bu foo te amul fitu takku ba dëgër ñëw dóor la, danga koy teg ni tege, parce que li nga séq ak njëkke, ñun suñu culture mooy def teraanga ci kaw nga am ko. Duma leb di ko def, duma ñaani di ko def, duma àbb di ko def. Teraanga du force, dama lay may ci sama doole. Te jéeg gi def teraanga yépp, la plupart seen jëkkër joxu leen ko. Dañuy dem ci marché yi leb xaartuma ki, leb potu cuuraay ak leb borom boutique bi, leb nañ ba dagg. Defkatu teraanga yi leb nañ ba dagg te duñ am ngërëm. Nit nag fi jamono toll, àddina dafa changé. Bu njëkk lañ daan dugg ci néeg di jooy ndax njëkkee goro, waaye dootul jamono jii. Njëkke sa jigéenu jëkkër, sa yaayu jëkkër, boo amee bu baaxee boota roggantil, même bu bonee boota roggantil, waaye bu la wonee carrément ne la bëgguma la, nga teg ko ni tege, yootu sa keppaar goo xam ne Yàlla dana la fa fekk nga toog fa. Sa jëkkër bu attee dëgg, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu jengee nag attewul dëgg, nga wacc ko fa ak ay mbokkam, xool keneen ku la mën a téye, wala nga takk sa ndigg liggéey. Ndax foo ak bon du fi jóg. Ndax foog nañ ne ñoom seeni jëkkër waru leen a yor, seen càmmiñ moo leen war a yor. Ndax dañuy bàyyi seen jëkkër ñëw di xat-xatloo ci seeni càmmiñ, te loolu du dëgg du yoon. Ku ci am say jigéen toppatool, yërëmal, yoral. Waaye tamit xam leen ne wërsëg yemul. Boo amee jëkkëru forkatu xeer, xamal ni mooy sa wërsëg. Kon bul teg sa jabaru càmmiñ bët ba naan bu dutoon sama càmmiñ. Waa jabar ji ñëw tax sa càmmiñ gën a yokku nag. Jabar ji nga xam ne ba mu ñëwee kër gi gentul, néegi lakkul, njëlli cin li dëppewul. Waa kooku yéen lu ngeen koy waxal? Lu ngeen koy waxal? Mi ngi leen di toppatoo, mi ngi leen bëgg te Yàlla tax, di bégal seen càmmiñ. Man musumaa gis lii. Kiy bégal sa doom ak kiy bégal sa càmmiñ danga koo war a fonk.
Di ko tiitaroo. Ndax bu ko neexee xooyal ci kafe gi lu rey sa doom wala sa càmmiñ. Kon kooku yéen dangeen ko war. Jabar, mindaan, gardien, chauffeur, ku leen fonkul yaa ngi ci musiba. Ñooñu kenn waru leen a teg fitna. Kon nag booy sëy, sa jëkkër nob la, mënoo lu dul bëggi mbokkam. Waaye bu ay mbokkam fooyee ba fonk ñu la, amal fulla, sëy sa sëy ci fulla, fonk sa jëkkër, teg ko place, di ko tiitaroo, te jël njëkke yu foo yi teg de côté. Duñ la door, duñ la saaga. Réew mi am na loi, luñ la wax du la takk, bu leen faale, ndax jàmbur du la ko wax. Xale ma wuyu borom kër gi. Allo? Mais Steven Naar, employé Malick Naar yee may woo nii. I'm here. Thank you so much. Yes, everything good. Ah, thank you. Yaa ngi dégg Malick man la nopp employé mi yee ma doon woo. Mi ngi noonu ca bureau toog, tàllal ay tànkam moom ba mu xëyee suba ba tey. Nee naa ko waaye yow bu la sa boos woowee nag, mu ne bala moo woo dinaa yegg. Jël xale yi nag moom di leen liggéeyloo ñuy daw yéeg ak a wàcc. Ma ne ko mbay, say noonu waroon nañoo gis lii ngay def tubaab yi, say nawle sénégalais ñi la yab waroon nañoo gis tubaab yii ngay dawloo. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, li ma naan ko Fall Njaga, ku la yab dalaa fréquenté wu. Léegi nag njëkke bu bon, njëkke bu soxor, njëkke bu la teg bët, njëkke boo xam ne mënoo koo bégal mukk ba mu bég, buy bale yow lay sànni taraak, buy teg lu ne lu ne mu ngi la koy def, danga koy jël nga seppi ko ni suppame, teg ko de côté. Lii daal laa am ci lu may wax ci njëkke lu bon. Man xam nga man damaa teel a noppal saa bopp. Man fu ma sëy baax rek laay ñëwee, ñim ñu ñi ngi may dégg, sincère rek laay ñëwee, set wicc rek laay ñëwee. Waaye boo ma bëggee jaaxal, barki Cheikhul Khadim Mbacké, sama jëkkër nopp na ma, teg na ma place, dama lay génne ci sama vie, teg la ne bàyyi la ak sa càmmiñ ak koo mënti di doon nag. Mënoo tee sama guddi neex, mënoo tee sama jëkkër di ma dee, mënoo tee ma di ko woddul ay sër, mënoo tee bu ma wéeteeg xolal jël ko yendoog moom, nekkal ci noppam, liggéey ko ba mu jox la bopp. Waaye bu guddi gi xaajee, man képp lay nekkal, te la ma koy wax lay def. Ay mbir danga koy xam noo koy gérer. Nee naa leen sëriñ faju dara. Jeeg dangay naan xam nga fulla moo yor sëy. Jeeg dangay fees sa place. Jeeg ju ci ragal tas nag sa sëy du neex, ndax buñ demee ba xam ne yow amoo foo jëm, bëggoo dem te mënoo dem, dañu lay fowe. Man bàmmeel laa bëgg fii ma toog, barke Seydina Muhammad. Yéen ñi may seetaan xam ngeen ne que man je suis sincère. Fii ma toog bàmmeel laa fi bëgg. Waaye billaay ku ma bëgg a fitnaal ñàkk ma. Man kenn du ma teg fitna lu ma yàlla tegul. Yàlla nga xam ne ay temps ma faat waxtu bi ba xaaju guddi ma fayal ko ko te reyu ma, faqastalu ma, fitnaalu ma. Nit simple bëgg maa indil problème, man loolu duma ko nangu. Jox ma beneen question. Macha allah, taaliba Sëriñ Saaliw bi, yow ñëpp la bëgg, li ngay wax dëgg ju kenn mënta teggi. Ah, man li ma leen di wax bu leer laa wax nag, baa ko Cheikh Béthio. Waaw waaw, doo nit. Samay conseil ku ko ci topp sa sëy neex, sa jëkkër jox la bopp. Dofuñ sëy nag laa biir a ko yor, baax a ko yor, bëgg a sëy te yàlla tax a ko yor. Waaye barke Sëriñ Tuubaa Mbakke, ku ci amul fulla sa gàllaaj du jàpp. Fulla rek. Polygamie lu ngeen bëgg ma wax ci, waxoon naa ci démb. Numéro téléphone bi ñuy commandé 77 557 75 38. Jabar bu réew. Sëriñ Saliou nee na jabar bu réew nag. Waaw, jabar réew dafa bari façon. Kii góor mooy laajte, nee na jabar ju réew nag loo ci xam.
Xam nga réew ak dof dañu koy jaawale. Jabar dafa war a réew, baax na, mais bu mu ëppal. Jabar nag bu dee daa réew kese, yemale ko ci jëkkëram, loolu dara nekku ca. Bu dee daa dof képp, yemale ko ci jëkkëram, loolu dara nekku ca. Waaye nag jigéen bu wóoloo boppam, wóolu gàllaajam, foog ne dañu koo nopp ba mu jël reewaan dem jël tànkam teg ko ndayu jëkkëram, yow sa sëy du dem. Bu ko sa jëkkër tasut sax, yàllaa koy tas. Ndeyu jëkkër du moroom ki la jural sa jëkkër. Dangaa xam lan la liggéey ba sa jëkkër mën a liggéey warugar ba indil la ko. Kooku boo ko fonkul, dangaa ñàkk jom. Goro, xam nga loo war a séq ak moom? Yaay, loo namm lu sa doom defutoon, ma tibb ci dooleem defal la ko. Foo bëgg a dem, ma gunge la. Bu demee ñëw, nga laaj ko loo fa def, ñoo fa waxal. Goro nawle na. Li nga war a jaamu sa goro gu goro, waroo ko sax jaamu sa jëkkër. Parce que nee naa leen, ku xool sa goro bëgg ko comme ni nga bëggee sa ndey, am ñeewante comme ni nga amee ñeewante ci sa ndey. Barke Sëriñ Tuubaa Mbakke, bu sa jëkkër nee xàcc ne dalay fase, sa goro yi njëkk a daanu ne ko du fi dal. Kon nag kaay ma wax la, goro ci mbir mi la. Kii jabar ju réew lay laajte. Bu dee dafa réew jëmale ko ci jëkkëram kese, dara nekku ci. Mais ay temps nga gis jeeg joo xamante ne jëkkëram moo mënal waa kër ga, jeeg bi réew ba dof, dippal njëkke yi, di gaaruwaale goro yi, di sànni ndab yi, heure bu ko neex lay wàcc ci suuf, añ bi heure bi ko neex lañ koy taaj, boolam di ko fekk ci kaw, muy def lu ko saf, respecté wul kenn, kenn ñemewul a wax. Kër gi kuy wax téléphone da ngay génn. Loolu nag bu ko sa jabar melee, nga waccu ko ci. Yow ku góor ki yaa ñàkk fayda. Parce que nag nopp sa jabar neex na, waaye ku nangu ba nopp sa jabar, sa jabar di fowee sa ndey, yow dootoo góoru kese. Bu yeboo ñu lay àll nalli, takkal la ay fer te xam ne motoo góor. Ndax góor bu nangoo jigéen di fowee ndeyam, motul góor. Vrai góor, sa ndey dina tooñ sa jabar sax, nga jox sa ndey dëgg ci sa kanamu jabar. Boo wéeteeg sa jabar, feccal ko, yëkkati li nga am may ko, ne ko seet ma ci, man mi la takk moo ma jur te man duma la ko def. Mag la te man mi mu jur xam nga ne bugguma bokk ak kenn, parce que toujours ndey dafay fiir. Amina, sër ak fer, waaw, am na góor ñoo xam ne sër ak fer la ñu yenn, parce que ku mën a xool sa jabar di fowee sa ndey moom, kooku c'est autre chose, beneen affaire la. Sa jabar ak sa yaay bu ñu jotee, joxal sa yaay dëgg ci kanamu ñépp. Boo wéeteeg sa jabar ne ko xam naa lépp, mais yow laa sañ a dal ci sa kaw. Loolu mooy dóor doo làq doom, dóor doom, góor du ko def. Nga dëfal sa jabar, góor gu ne war nga dëfal sa jabar ba mu supporter say caprice yaay. Souvent jeeg ju réew ji ci kër gi, seen jëkkër leen bay bayal ci commencement ba, ñu am fit, jàpp ni seen sëy du tas, jàpp ni góor gi ñoom la nopp, naan kii mënumaa bàyyi, fi ma ko téye, fi ma ko maîtriser, wuyu ma, yàllaay boole te lépp dafa am àpp. Mënu leen a kepp kenn fenn, suñ borom mooy boole rek, te bés bu jeexee rek mu ñaaw mbaa mu metti, te moytu leen seen digganteeg nit ñi jeex ba pare ñaaw. Kon nag jabar ju réew dañu koy yar ba mu yaru. Ni nga koy yaree mooy yaay joxe sa dépense, bu la neexee lekk ci mbedd mi doog a ñëw. Ndax gis nga jeeg bu réewee ba foog ne danga koo nopp ba mënoo koo bàyyi, fekk na moom moo la gën a nopp ba mënu laa bàyyi. Kon yarante leen, puni ko. Jabar bul dóor, bul saaga, mais puni ko bu réewee. Bu la tàggoo ne la maa ngi dem nangam, nga ne ko toogal fi ma la teg, ndax góor nag kàddoom la am. Bu la nee may ma nangam dama koo soxla, nga ne ko yoruma ko, te di ko jox nag dépense weeram ak li nga xam ne moom nga séq ak moom, mais buuñaa ya nga ko doon defal danga koy wàññi. Jabar dañ koy yar ba mu yaru. Nit mën ngaa yar sa nawle ba mu mel ni montre. Jox ma beneen question, damay ñëw dagg lii. Goro bu sonle si jabaru doom yi. Waaw, xam nga souvent goro fiir dina ko jàpp, goro fiir dina ko jàpp. Kii neen dafa bëgg ñu waxal ko ci goro bu sonle ci jabaru doomam yi. Ñàkk sens weesuwul ci goro yi lay wax. Ñàkk sens weesuwul suñ borom may la doom ju góor mu toll ci takk jabar, kenn nobu ko. Ñàkk sens weesuwul loolu.
Kër goo dugg ne damaa bëggoon wutal sama doom jabar, ñu ne la Yàlla tere, kenn bëggul goro woog yow. Kon nag bu la Yàlla dimbalee, suñ borom suturaal la, sa sëy wallu la, suñ borom may la doom ju góor ju ñépp nopp, dangaa war ku sa doom indi nga bëgg ko. Lii dëgg. Ku jur ku ñépp nopp dangaa war a sant Yàlla ba pare uuf sa jabaru doom. Goro yi bu leen jàpp yéen bu njëkk à l'époque li leen seen goro yi doon def ngeen bëgg koo def seen jabaru doom yi, tollootuñu foofu. Ku ci bañ a ñàkk sa doom guddi yii, xaritool ak sa jabaru doom. Goro da ngay muus, yaa moom sa doom, yaa jur sa doom, waaye sa doom yaa ci ëppale ñépp, waaye ka sa doom di fanaanool muy jabaram moo la mën ci sa doom. Xanaa kay dañuy ñaan Yàlla sellal xelu jigéen ba bum taqale ndey ak doom. Chaque jour ngeen gis góor bàyyi ndeyam ndax jabaram, ñu naan ku góor ki dafa bon, ku góor ki fekk na li jabaram muñ, mu xam ne jabaram muñ na ko, mu mocc ndeyam ba sonn, ndeyam wan ko ne ko bëgguma sa jabar, bëgguma sa jabar, te jabaram jural ko ay doom. Fu mu jëmati? Jabaram la mën a topp ak i doomam. Kon bu fekkee lu ñaaw loo jël teg ko ci sa kaw jabaru doom, wax ju bon joo dégg teg ko ci sa kaw, di leen jiiñ njaalo, di leen jiiñ test ADN doom yi juróo ko, di leen waxal lu ñaaw, naan ko sa jabar la jiital, sa jabar lu mu wax ngay def. Waaye bu jabar jiitalul jëkkëram lan mooy xew? Da nga bëgg ñi ci mbedd mi jiital ko. Jabar dafa war a jiital jëkkër, jëkkër jiital jabar. Complicité bu amee ci couple da ngeen di jiitalante. Tey bu ma nee ko suba fee lay fanaan, mu ne ma nañ fa fanaani. Gannaaw suba mu ne ma manit fee lay fanaan, manit ma ne ko ay ca nañ fa fanaani. Mais day fekk goro tamit may doomam jàmm mu mën a am stabilité. Goro bu soxor sa wërsëg day néew ci sa doom. Goro bu soxoree li la sa doom di may rek en tant que devoir yaay ak doom ngay am. Mais goro bu bëgg jabaru doomam wërsëgam day yaatu, ndax sa goro dana la defal, tibb ci sa doom defal la, sa doom defal la. Parce que nit ñi duñu mala, koo bëgg xam na ko, te koo bëgg mu yéene la jàmm, te ku la yéene jàmm jox la teraanga. Kon muñal leen seen jabaru doom yi te xam ne ñaar ñi Yàlla boole, sa sëriñ tasu ko, Yàlla mi ko takk moo koy tas. Jox ma beneen question. Waxal ci jeeg bu ñàkk jom du nangu togg. Loolu moom wutal say doom xas la. Gis nga sëyee nu ma neex. Kii nee na naa wax ci jeeg bu ñàkk jom bu nanguwul a togg. Xam nga jeeg mën na nekk ci kër sëy fa 20 ans du togg du yekk, ba pare day mel ni mooy togg di taaj. Parce que goroog njëkkee toujours yow yaay njëkkee premier pas pour jéem leen a corrompre, jéem leen a jënd, jéem leen a nax pour bégal sa jëkkër, pour won leen ne man bëgg naa sëy te Yàlla tax. Parce que kër jàmbur na ku fa dugg nuyoo, te buñ la dalalul doo toog, te ku bëgg ñu dalal la sa kanam daa war leer. Te am na yoo xam ne kuy sëy def ko say doom bu ñu màggee am way. Sëy bakkan la, àpp la am, yii suñ borom da leen di booleeg seeni jëkkër ba àddina jeex. Ñii sëy 24 heures 72 heures sëy ba jeex, waaye du tax nga ba fa way wu ñaaw. Boo sëy see ci kër te amoo doole, war ngaa mën nag di riig ceeb yu sens ci kër gi, di defar ay jus yu neex di jox say goroog say njëkke. Dépense loo ca xajal mu xaj ci. Naam Sénégal metti na, jën cher na, dépense yi ñu leen di jox doyul, waaye tamit geste nit ñi dofuñ ku ko def ñu xam ko. Njëkke yi am nañu sikk de, waaye billaay jabaru càmmiñ ñi am nañu bon sax. Jeeg bu dul togg, bu dee mënoo togg te nga bëgg a sëy dëggantaan, da nga dugg ca waañ ba di jàppale kiy togg, di jàng ni ñuy toggee. Mais xanaa boo toggul sax ki togg war nga ko ne baal ma taajal la. Mënoo togg, mënoo yekk, ñu xam ne mënoo ndax boo toggee du saf te boo ko taajee duñ ko lekk. Waaye xanaa jeeg dana mën a jënd torson, jënd napp, jënd ay kuddam, jënd yu baaxam. Bu heure lekk jotee nga lal, kum fa fekk day jàpp ni yaa togg. Boo lalee dem ca waañ ba mënoo togg, waaye mën ngaa yekk, nga yekk ba mu baax.
Defar sa añ ba mu rafet. Xool da ngay tibbal sa goro wala koy tibbal ci kër gi, defar ko ba mu baax, bañ a am xàjj, bañ a am seen. Ndax ku bëgg sëy te Yàlla tax, xam nga ni ngay sëyee ba ñépp bekk. Boo yekkee ba mu baax nag nga ñëw taaj. Boo taajee woo ñépp ba pare njëkk a toog. Bala ngaa dugal sa loxo xaar leen ba ñu yegsi ba toog, nga yéene leen lekk gi nag. Ñu ñam, nga xool seeni kanam, xool ndax lii nga leen taajal neex na leen. Sa xel dal, nga soog a tàmbalee lekk. Jéeg dëgg bu toogee ci bool du lekk tànk ñëpp suuruñ. Day tegalaate ak di ñamantu, di tegalaate ak di ñamantu ba nit ñi lekk ba suur, nga gis ko mu faxas taatu bool bi ci kanamam, doog a lekk la fa nekk. Dana ko doy, dana ko suur, ndax gis na ne ñëpp lekk nañ ba suur. Jeeg da ngay am yërmande. Ku bàyyi ñëpp sëy sil la, danga ko war a téye comme doom, danga ko war a téye comme sœur, danga ko war a yërëm. Waaye yow mi sëy si jël càmmiñu jàmbur, dangaa war a am yërmande. Gis nga yërmande lu mu bokkul du baax. Kon jeeg bi sëy si te nanguwul a togg, nanguwul a yekk te mayu leen jàmm, defu leen ko boppam la ko def, ndax dana fa jur doom joo xamante ne bés dana ñëw muy takk jabar dana ko dégg, wala doomam ñu koy takk dana ko dégg. Fii lu fi waay def boo am jëkkër di nga ko dégg. Man de duma waxal benn xale loo xamante ne jiwoo ma ko, duma ko def. Man duma ko defal kenn. Sama doom ju góor ji yàlla na ko Yàlla may jabar ju baax. Bu jabar ji ñëwee baax, ay dana mel ni doomu buur bi. Danaa ko toppatoo ba mu foog ni man maay sëy sëy bi. Ba pare nag su ma ko mënee tabaxal leen ca àll ba ñu dëkk fa, enjoy seen life nuñ ko bëggee baax na. Man nañ ma jox cër rek di ma nemmeeku, soxlawuma daraay kenn. Ndax nag ku bëgg a noppal sa doom dangay noppal jabaram. Ku ci bëgg a teg sa doom fitna, loo yen jabar ji mu yen ko sa doom bu ko amul dof. Kon nag jabar ju du togg, jàpp leen ne ba sama ngi ñëw, ndax kër googu muy sëy lu mu fa jur xam leen ne dana ko topp. Dama ci beneen question ñu ñëw. Mu ne Amina tata waxal ci njëkke sa loolu dem na, message boobu dem na, waxal ci soxor. Waaw, soxor moom feebar la, ndax soxor mënta weesu live bii may def 1300 personnes di ma seetaan. Xool leen ñi ma bëgg ni ñu baree, waaye am na ñaar ñu ma bañ te defuma leen dara. Ni may waxee ñu may déglu rek moo leen déranger. Xam nañ ne man jotewuma ak ñoom dara, xam nañ ne man defuma leen dara, mais nii may waxee nit ñi di dugal ay kër, nit ñi di apprécier, ñii naan vérité absolue. Am na ci ñaar ñoo xamante ne bu leen eau de javel jege woon léegi sapeur jël si leen. Loolu mooy vrai iñaan. Soxor mënuñu cee wax ba mu jug ci àddina, ndax jalousie feebar la, mënu leen ci dara. Léegi nag li ma lay conseiller yow mi nga xamante ne nii yaa nekk ku soxor wala yaa xam ku soxor, ndax ku soxor neexu la yedd. Ki ñuy soxore rek lañ mën a yedd, ndax moo ànd ak conscience tranquille, parce que ki soxor amatul xel mu dal, mook màndikata yem. Kon kooku kenn mënu koo yedd, ndax loo ko wax du ko dégg, parce que mbonom lay topp. Kon nag yow mi ñu soxore, del gën a belli, del gën a pop, del takk sa ndigg, bu ko xool waaye dee ko bàyyi xel, parce que bu gisee yoon wum la mën a gasal ndëgg sërëx dana ko def. Te soxor bi nga xamante ne dalay fréquenter di la reetaan te supporté wu laa gën a yées ci àddina, yàlla nañu ci Yàlla musal. Soxor nag day am ci ba ci koo bokkal ween. Man awma ko, Yàlla bu ma ko am, mais dama leen di jox exemple doomu ndey yi bañante, doomu baay yi bañante, xarit ak xarit yi bañante, dëkkandoo yi bañante. Soxor nag bañ a nangu ndogalu Yàlla la, te feebar boo xam ne la amul garab te day raj, parce que ñi ngeen dégg ñu am fi yenn problème yi yépp soxor moo leen ko jox. Problème nag buñ ko waxee du feebar, loo jaay du jar, foo dem duñ la bëgg, parce que yow intéressé woo nit ñi, yow sañse woo sax pour nit ñi xool la nga belli, mais yow da ngay solu ba pare di xool li nit sol. Te nit ki boo foccusul ci sa bopp, jox sa bopp valeur, ña nga fekki duñ la jox valeur, parce que yow da nga sañse ba rafet, mais yow yaa ngi teg bët koo xamante ne la mu sol, yaa ngi soxoro soxor ba attanoo ko. Moo tax nit ñi mënuñ laa apprécier, ndax yow jox sa bopp valeur ndax sa soxor.
Kon ki soxor nag danga koy bàyyeeg soxoram, danga koy bàyyeeg feebaram, yow nga focus ci sa bopp. Ndax soxor mënta weesu nga émigré ji, def fa temps de ak tekki woo ñaari dërëm. Sa nawle ñëw fi tey fii ci dëkk bi, tekki fi loo xamante ne amoo mbokk mu ko tekki, ba pare ngay teg ci deram bi. Caga la, sàcc la, day eskiem, jaaykatu dorog la, gardien la, lii la, lële la, te araam ni sàngara, dara du ci dëgg. Loolu mooy soxor. Soxor mënta weesu nga am sa jëkkër, nit ñi di ca teg loo xamante ne nii mar day taali. Soxor mënta weesu nga sañse cuub bu baax, mu naan cuub bi de démb lañ ko doon wanteer, wala jàpp ko lu mu sol du ko jàpp. Soxor mënta weesu lu ne nga di ko teg ci deru nit ki te xamaloo ko. Te soxor nag li koy indi mooy mën a fen. Boo yàggee fen te nit ñi bàyyiwuñ la xel, bu yàggee da ngay soxor. Kon nag ku la soxore, wàccu kook soxoram te xam ne kooku dafa feebar, yow nga nekk ca sa bopp, bul lijjanti. Man ba ma demee ba xam ne dama am ku mën a fen koo xam ne daf may fréquenté, lu mu gis ci man changé wax ji, lu mu dégg ci man tourné wax ji, nit ñi di ma indil chaque jour, nit ñiy wax sama ay càmmiñ, sama ay sœur, ñépp dañuy ñëw ne ma moytul diw ndax daa mën a fen. Nee na sa jëkkër lii, nee na sa jëkkër laa, nee na jaaro bi ñu la takkal nangam, nee na warugar bi nangam, nee na nangam. Ma dem ba xam ne kon kii ak li ma koy defal ak njariñ li ma koy apporter, ndeyam ji ko jur amalu ko ko. Ma dem nag ba xam ne kii dafa soxor. Xeexuma, xuloowuma, dàgga santewuma. Sama jëkkër barki démb dañu indil ay audio yuñ wax ci moom, mu ne ma dama koy taf ci internet. Ma ne ko kon nga manqué, xam nga lu koy faj, jël ko teg ko ni tege, wàcc ko. Ndax boo soxoree foo sëy tas, loo am ñàkk ko, ñëpp di dem, doo mën a dem. Kon nag ku soxor wàcc ko mu, ku soxor ak drogueur kenn du ko wutal sëriñ, danga koy bàyyee boppam, dana torox. Ndax gis nga boo amee noonu buy jël drogue bu ko yóbbu ci sëriñ, drogue moo koy toroxal. Mais boo amee mbokk mu soxor wala xarit bu soxor, bul yóbbu ci sëriñ, suñ borom moo koy toroxal ci sa kanam nga di ci gis. Ndax lum takk dañ ko koy may, fu mu dem dañ koy yóbbaale, yoru wéru, lum jaay du jar. Soxor a ngi noonu.